في سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bi mu agsee ci buntu néeg bi sëñ Fallou nekk, sëñ Lamine ngi toog, sëñ Fallou ngi toog ci kaw lal bi, daaraam romb sëñ Fallou, dem nuyu sëñ Lamine. Sëñ Lamine jàpp ci loxoom, booleeg àddiyee ji mu ko doon nuyoo, teg ci loxol sëñ Fallou. Sëñ Fallou daal di muuñ, mu ne ko: Baye Mudu mi, Mudu Mbay yi ma kat daa sawar ci ngan gi lool, ba mu déggee danga fi ñëw léegi lu ne def na ko, waaye li ma jaaxal mooy damaa nekk ba heure bi gisuma ko mu nuyoo si, moo taxan ma woo ko bala ngay dem pour mu nuyoo nga ñaanal ko. Sëñ Fall ne ko: wax li nga bëgg waay. Mu ne ko: fan wu gudd. Mu ne ko: dina ëpp 100, 100, 100 dina ko ëpp. Mu ne ko: wa ànd ak wér, moo fi tëlee nag ci fenn yoon. Bi ma ko fi bàyyi dem Poroxaan, di ko bàyyi fii ci Khombole, ne ko bu ma ñëwee pour nu waxtaan ci entourage Khombole, daf ma ne danga may jox 2000 ma jënd kilo bi yàpp, te boobu ngi 100 atam ak 11. May jox 2000 ma jënd ci kilo bi yàpp. Ku bëgg a waxtaan lu mag da nga koy jox mu lekk yàpp ba suur, gémmiñ gi bañ manqué wu ci, te bu lay ñaanal toxfatu lay tari. Ci 100 at yee 11, bu lay ñaanal toxfatu lay tari. Am na kenn ci avocat yu mag yi ne ci réew mi, bëgguma tudd turam, ba mu amee jafe-jafe ci njabootam ak këram ak ay problème, fii la ñëw nuy waxtaan, mu wax ma ko, fekk dañoo xamante ca Mbàkke. Bu ma waxee loolu sax mën nañ koo xam, waaye ñëwee nag ñu waxtaan, ma ne ko am na góor gu fi ne koo xam ne am na ngërëmal Cheikh Moustapha, am na ngërëmal sëñ Fallou, am na ngërëmal sëñ Abdoulaat, am na ngërëmal sëñ Saliou ak sëñ Abdou Khadir. Waaw, am na ngërëm it juróomi xalifa yii ci Cilla, muy sëñ Lamine Silla ak mbooleem ñi wut maam si, am na seen ngërëm, nañ fa dem mu ñaanal ko. Bi ñu demee, bi ma ko waxee ba mu ñaanal ko, 3 fan la ci teg moom jaaraat fi ñëw ne la gën a na doon problème bi mooy digganteem ak soxnaam saafarawu na. Baye Modou Mbaye Dior moom nag 1960 moo tàggu sëñ Lamine pour defar barab bi. Fekk barab bi keroog bi sëñ Tuubaa jullee, bantu bi yiir bi ñu fi samp, moom ca ña ko yenu woon ñëw di ko fi samp ci la bokk. Seen soxna su sel def fi benn ndaa ñu ko root, waaye Yàlla dogal na ku ñuy wax maam Thierno Mbacke, doomi sëñ Cheikh Absa la. Sëñ Cheikh Absa rek sëñ Tuubaa la, moom mu dëkk fii ci Khombole, njabootam a ngi fi. Waaw, moom ak ku ñuy wax sëñ Thierno Silla fii ci Ngas, ak Njaase Jaxate, ak ku ñuy wax sëñ Abbas Kiy, ak sëñ Cheikh Sarr way juru sëñ Cheikh daal imaam mii, ñooñ ñoo fi daan daje di fi wàcce kaamil par ajjuma bu ne. Baye Modou Mbaye Dior nag moo leen jëndaleen kaamil bi ñu daan wàccee. Nee na ñaari kaamil laa jënd, benn bi ma indi ko fi, benn ma yóbbu ko ci la. Yàlla dogal ci kaamil yoon la ñu wàccee. Ba ni 1960 xelam dem ci ñu war a defar barab bi. Booba maire bu ñuy wax Koli moo fi nekk, Koli Fiak, ab chrétien la. Mu dem wax ko ko, mais mu ne ko: Modou Mbaye, foofu daa jege tali bi ba ne su ko tabax. Ne ma ne ko baax na. Ne Yàlla dogal ñu teg ci semaine, sama xarit la, mu tàggu ma ne day dem séminaire Dakar. Ma ne ko: ñaata fan nga fay am? Mu ne dina fa am une semaine. Mu ne baax na. Naka la xëy dem rek, nee na ma woo maçon yi. Nee na booba maçon bu ñuy wax Adama Tine fii ci Kër Thion ak Mbay Njaay fii ci nga ay magi taalibe wàcc nañu liggéey. Nee na maçon yooyu laa woo ne leen gaaw leen bala moo ñëw na raase. Nee na avant mu ñëw fekk na barab bi raase. Nee na bi mu ñëwee, ñi bëgg a jaxase dem jaxase ma ak moom, ne ko la nga tere woon Modou Mbaye def na ko. Nee na mu daal di ñëw ba tolloo fii station boobu, station bi ne ko fi, daal di may wool. Nee na booba sama mbaar mi may jaayee mi ngi fii. Nee na ma ñëw, mu ne ma: Modou Mbaye, yaa fi def lii? Ma ne ko waaw. Mu ne waxuma laan bu ko fi def. Ne ma ne ko: ah, comme que noonu la demee, toj ko, tojal, man sama alal laa fi def kay, tojal. Ne mu ne ko: ah, da nga maa bëgg a jaxaseeg Yàlla, ngeen tabax néegub Yàlla, man ma toj ko, man mënoo maa jaxaseeg Yàlla, du ma ko toj. Nee na noonu la barab bi ko ne ma continuer nag. Maire bi ko fi wuutu Nee na ma ànd ceeg moom bañ tabax ko ba mu àgg, ba mu doon jàkk. Sëñ Saalihu ñëw na fi julli fi. Booba imaam bi fi nekk Baye Ousmane Ñang la tudd, mooy turandoo góor gi taxawoon fi léegi, Baye Ousmane bi jaay guro gi. Baayam bi ñu ko tuddee moom Baye Ousmane boobu moo nekk imaam bi. Sëñ Saalihu jullee na fii, xam na barab bi. Bi Yàlla dogalee Baye Mudu Mbay Joor dem ba màggat nag, am na góor gu ñuy wax Alhaaji Ale Fall, kii mbokkam ak jarbaatam këram la nekk. Moom nag Yàlla dogal mu yoroon bitig fii di jaay. Nee na ma li tax ma gën a fonk barab bi jàpp ko, sama place daa lakk. Baye Mudu Mbay Joor al ma caabi ji, ma fanaan ak samay bagage ci jàkka ji. Bi ma génnee ci jàkka ji installé waat sama place, yëf ya dox dox goo xam ne doxewu ni woon. Kon ma xam ne fanaan gi ma fanaan ci jàkka ji ak sama bagage yi am na lu ci Sëñ Tuubaa def. Nee na moo tax bi ma mënee dara ma taxaw nag wuutu Baye Mudu Mbay Joor ca liggéey boobu. Moom moo ko fexe ba mu am autorisation. Booba maire bu ñuy wax Maguette Sini Mbeng moo fi nekk. Bi ma amee autorisation nag mu ñaan Sëñ Abdou Lahad ndigal pour ñu tabax ko. Amoon naa tuuti coow nag, waaye mujj na ci njàmbaaram ak bëggam lu baax ak ku fitam mu fexe ba naxanteeg ñi fi ne ba tabax ko ba mu raase, ba ñu ubbi ko juma ci kanam sëñ Saaliw. Sëñ Saaliw joxoon ndigal sëñ Fàllu moom sëñ Abdou Khadir ko jiite si woon. Bi ñu ñëwee nag ubbi ko julli, moom it Yàlla dogal mu nekk fi ba mage, fi mu ne mag la. Siège bii bu julli si woon juma ci lay toog. Ñi fi nekk nag di ay ndaw dajaloo nag waxtaan ne comme que sunuy maam ak sunuy baay def nañ lii, nañ def dara. Ci leen waxtaan nag jënd kër gii lii topp ci jumaa ji, ndax jumaa ji fi mu ne moom mbedd la, waaye lii ci topp moom kër jàmbur la. Ñu jënd, ñu waxaale ko borom, mu ne dañ ñu ko jaay ci 4 millions, ñu koy avance ba loolee it 1 million 500 mille bi ko mottali président Ablaye Wade nu ko jox. Moo ko joxe. Mu mot Ablaye Wade nu mottali ko. Oustaz Abdou Faye mi ci Touba Refane mi ñu xam ñëw fi benn màggal, ñuy màggal 27 juillet, muy taw ngelaw, baas yëpp dagg, see si toj ak lépp. Keroog yére weex bi ma sol, bi ma xëyee ku ma ne yére bu weex laa sol, da nga naa déedéet. Oustaz ne nag da ngeen di ñëw ma jox leen 1 million ngeen commencé koo liggéey. Fu ñuy màggale sëñ Touba ab taw waru koo yàq, ngelaw waru koo yàq. Ñu dem mu jox ñu 1 million, ñu ñëw woote waxtaan nag, dajaloo fas yéene tabax barab bi. Ñu tànn commission boo xam ne juróom-ñetti nit leen, man maa doonoon seen coordinateur. Imam Fallou Diop mi ci la bokk. Ñu jóg nag dem ci nit ñi di leen ci soññ. Yàlla dogal ñu di ko defar ba mag si fii. Waaye nag am ñaar ñoo xam ne mënees su leen a ñàkk a tudd ci liggéey bi. Mooy kenn ki mooy ministre de l'intérieur bi fi nekk, Antoine Félix Diome, fii ci Khombole la dëkk. Doomu Khombole la. Yàlla dogal na bi ñoo ko njëkkee wax liggéey fekk ko kër papaam, 200 000 la ñu jox. Ban ko fekkee Dakar mu jox nu 500 000. Waaye bi mu toogee ci ministre de l'intérieur gi yónnee nañu fi 10 millions ñu def ko ci liggéey boo xam ne laalaguñ ko. Keneen ki mooy Mouhamadou Lamine Gueye, moom it moo nekkoon deuxième adjoint maire bi fi jóge nii. Moom it di soldaar boo xam ne liggéey lislaam rek ko ñor. Moom it Yàlla dogal na li ëpp ci liggéey bi moo ko def. Peinture bi ak vendeterie yi ngay gis ak porte yi nga fiy gis ak yëpp moo ko def. Nga xam ne li mu ci def moom it jege na 20 millions. Waaye loolu lépp nag seen ak njàmbar ak bëgg lu baax ak defal Yàlla rek. Loolu nag ak ñi ñu ko àndalan, jëwriñ sëñ Mbaye Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñ Safinatul Amaan. Safinatul Amaan mooy kuréel gi ngànk daayira yi ni Khombole ak li ko wër. Ñu ànd di liggéey nag di màggal 27 juillet. Waaye nag dañu liggéey barab bi ba Yàlla gis fi mu ne nii li ñu seen xalaat mooy dañu ko bëgg a yëkkati mu toll ne liggéey bi. Xam nga liggéey bee da koo sut ndax moo ko mujj. Léegi nag dañ ko bëgg a yëkkati waat dal bi. Foofu ci la ñu toll ci wàccaay bi.
Wala tegaat am tax ci kaw.
Wax dëgg dañuy tëj bii, xam nga bii attanut loolu. Bii attanut loolu parce que mag ñee ko fi defan. Waaw, dañ ko bëgg a yeesalaat xadd bi, yëkkati ko nag mu jëm ci kaw, mu gën a dëppoo ak jamono.
Kër gi ñuy tudd Maam Cheikh Anta bokk na ci projet yi ngeen di réfectionné waat wala?
Waaw, kër gi nag dafa des si xambeen, mbay des na aw xambeen.
Njaw dese noo xam ne.
Waaw, aw xambeen. Yàlla daa dogal Maam Cheikh Anta bi mu fi jógee, lenn ci waa këram weccee kër gi ak waa kër Paaleen gee nekk ci kër Samba Kane. Ñu sant Fall nekk kër Samba Kane. Yàlla daa dogal góor ga fa nekkoon doon borom barke. Maam Cheikh Anta bëggan foofu kër nag, mu wecceeg moom kër googu kër gii. Góor googu nag bi mu fiy jógee fekk na booba jublooguñ ci, waaye Yàlla dogal na bi ñu ko miraasee kenn ci njabootam moo ko féetewoo. Yàlla dogal na man mii def na yitte ba jokkoo ak moom téléphone doon ko ci wax. Waaye jamono yu njëkk yañ ko doon njëkk a wax booba ay 11 millions lañ doon wax. Waaye ginnaaw bi ñu ci jokkoo waat pour bëgg cee taxaw fekk mu wéradi. Ba fi mu nekk nii loolu mooy gàllankoor bi. Ma dem naa ba ci xalifa Daaru Salaam sëñ Jili mi fi jógee wax ko ko, ndax liy taaral gën a taaral barab bi mooy mu bokk ci, ndax pàkk ba ko féete na li moom Mairie bee ko moom, te mairie bi nangu nañu ko jox, waaye bu ñu jotoon ci kër gi da daal di gën a yombal liggéey bi.
Xam ne sëñ Ibrahima, laaj bi ma koy tëjee mooy Yàlla na koy bu Yàlla dogaloon ñu jot kër gi ci mbaaxu sëriñ bi. Daara yi jàngukaayu alxuraan war na fi mën a am bibliothèque ak yu bari yoo xam ne ndax sëñ Tuubaa moom fu mu jaar fu ne. War naa mën a doon barab boo xam ne ku fa di ko dolli ko ci xam-xam ak luy ñoŋal sa
Waaw, loolu ingénieur bi yor liggéey bi sax muy sëñ Dame Dieng, xam ne moom taalibe Cheikh Ibra Fall la. Baayam moom lañ daan wax Baye Mor Dieng Murid, nga xam ne moom liggéey bi mën nañ ne rajo yi njëkk ci jumaa ji moo ko fi def, soroor bi mën nañ ne li ci ëpp moo ko fi def. Moom it mooy ingénieur bi yor liggéey bi di ko liggéey. Moom dama waxoon ne ma ci kaw am na ci partie boo xam ne booba am na ciment bu seer bu ñuy jënd di ko ci def, mu ne ma jëru ko ci ndax fii damaa bëgg ñu yëkkati ko daara. Daaray alxuraan.
Ay gone di fi
Waaw, defalaale fi benn néeg ab saal boo xam ne sëñ daara bi dafi mën a nekk di fi dalloo. Loolu moom même lii ñu def nii sax soral na ko ci, waxuma laa nag bu ñu jotee celee moom. Waaw, bu ñu jotee celee moom mën a yat ku bëgg a bokk ci xam-xam boo ñëwee dolli ko ci.
Salle d'accueil boo xam ne njabootu Sëñ Tuubaa ku fi jaar gannaaw fii route nationale la.
Route nationale la.
Bu ñëwee ñu mën la faa dalal mu doon këru gan.
Sëñ Muntaxa bi ñu koy wax liggéey bi dafa wax ne dafa maa wax ne ma semaine bi passé rek dem naa Dakar waaye julli naa fi.
Alhamdulilah.
Kon nga xam ne julli na fi ba tàyyi. Sëñ Bass Abdou Khadir bi ñu fa demee, waaw, dañ fa ak imaam nee na fekk na ko mu jëlee jëli na fi fekk ko. Kon barab la boo xam ne xam naa te léegi sax li ñu gën a kii mooy autoroute à péage bi. Waaw, imaam nee na moo ko jiite. Dama ko sañ ci taalibe bi ak baax sam mon tegi sariya.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, moom mujj jiite duñ ko nangu.
Waaw, moom mujj jiite.
Moom mujj jiite waaye ndeysaan.
Xam naa daal jotaay bi. Moom xam nga waa Thiès ak ñuy xaar. Te wax dëgg Yàlla suñ ko xamee woon nii sax. Moom dañ doon fexe rek temps bi gën a dolli.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Jotaay bi murite na ba noppi.
Dëgg Mauritanie moom.
Waaw, bu ko defee yan kàddu ngay tëjee rek.
Waaw, xanaa Incha Allah.
fi dig daje nag. Ñoo ñëwaat.
Waaw.
Waxtaan ci dundu ceddo yeeg mag ñi fi nekkoon.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah, incha Allah. Bu ko defee li mu wax na rek, fu ma def ab jullikaay def naa fa loo xam ne ku ko xaman def ko jataay di fa jaamu Yàlla, di fa tagg Muhammad Rasulullah, ndax nee na barab booba kuñ fa denc mel nga ni yaa nga Tuuba, sooy dekki sag ruu di jaare Tuuba. Kon sunu maam yi ñu suul ci suuf si, sëñ Tuuba ram mën na leen, ndax am na ci ñoo xam ne fi lañ leen denc, am na ci ñoo xam ne ba tey fi la ñuy denc. Kon moom ñëw na ngir ramm ñëpp. La mu waxoon Yàlla ne ko yaa malikal mulk yaa man jalla an hawadi irham jami alwara, loolu wane na ko ci barab bi. Nga xam ne yërmande gi mu am ci mbindeef yi mooy ñëpp mucc àddina, mucc àllaaxira. Booy xasida googu bi mu koy taalif, maam Sidi Hadji Malick a ngi tàllal ay loxoom, sëñ Tuubaa di wax yaa rahmaanu yaa rahim. Ndax bi mu jógee ci géej gi ba jaar Dakar la 11 février dajeeg 4 fan ci weeru baraxlu, bi mu agsee Ndar 15 fan ci weeru barax la dajal. Waaye tubaab yi li ñuy mel mbon ñoom am na loolu soo ko xasee def foog ñu nangul la ko. Dañoo woo kilifa yi fi nekkan ngi ñu teeru ko. Ñu teeru ko. Ñañ tànnan nag pour ñu war koo teeru tatagal ko, Alaaji Sidi Hadji Malick da caa bokk. Nee na bi mu gisee ak maam Cheikh Anta ak maam Thierno ci biir saxaar gi ba noppi, ñu bari sax dañuy jàpp ne ci gaal gi la, fekk ne lu mel ni wari sëñ Moussa Ka buy wax gaal jéer yi, soo amut ak dégg da ngay jàpp ne gaal lay wax, fekk saxaar lay wax, saxaar la naan gaal jéer yi. Léegi nag bi mu gisee ak ñoom maam Cheikh Anta ak maam Thierno ba noppi, nga xam ne bis boobu la waa Daaru Muxti di màggal, bi muy génn ki mu njëkk a jox loxo mooy Seydi Hadji Malick. Maam Seydi Hadji Malick ne ko damaa bëgg nga ñaanal réew mi, ñaanal jullit ñi. Ci la wax yaa rahmaanu yaa rahim.
Mooy bi ko saxaar gi jëlee Ndakaaru War koo indi.
indi ko Ndar. Waaw, indi ko Ndar, mu wàcc Ndar ci 15 fan ci weeru baraxlu. Mbooloo ma ko doon teeru, Cheikh Ibra Fall la jiite woon sikar si, waaye maam Seydi Hadji Malick moom la njëkk a jox loxo bi ñuy wàcce saxaar gi. Seydi Hadji Malick ne ko bala ngaa wàcc di def dara, ñaanalal jullit, ñaanal réew mi. Mu ne yaa rahmaanu yaa rahim rabbi bi maa yasruhu asxaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad laja hamdin li rabbil karimin la sharika lahu wa sadrin yowma nuru saati an mala muhammadun salawatullahi fi abadi alay fi hisbihi kulli bihi kala adduhu illahi lasi hammat mawahibuhu li jumlati lxalqi ma yaxtaaru man bara naajaytuhu jalla ahwaman wa karramani takrima haadi min kulli laqan baraya rahmanu hablil jamihi xalqi rahmati man yuqni ani sarri man qur'anahu qaraa xottumatal mustafa an kulli mafsadatin wa tarxa min xalqi ya man jaddahu bada ya malikal mulk Yaa man jalla an xawadi irham jamii alwara yaa hadiyan rada ma xawtu ma qad naha xalbu min dararin bi jaahi afdali man lillahi qad laja. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla barkeel waxukaay gi, barkeel suñu yëpp sa.
Tabarkalla Cheikh Ibrahima. Waaw, kon de xam naa mbokki internet yi, defe naa ne ñi ngi sant bu baax. Ni ngeen gisee jotaay bi, mel na ni liñ fi doon taaxirlu boobu ba léegi ëpp na ko sax, duñ ne jar na ko, dañ naan ëpp na ko. Sëñ Ibrahima Tall di sama turandoo, wax dëgg Yàlla li fi yebbi ko ci xam-xam, ñi ngi ñaan ci barkeb nabbaxtani faltazid xilman wa maarifatan wajahal xayaati ajran xayra mamnuni. Suñu magum murit mii duñu fekk muy imam sëñ Fallou Diop, moom it Yàlla na Yàlla barkeel ko, dëgëral ko ak mbooleem ñi ñu àndal liggéey bi, mag ñi nga xam ne ñoo fi des, Yàlla fekk seenu fan ñu gunge ba ci Baye Mbaye ki ñu jógee léegi, muy Baye Mbaye Ndiaye. Moom it ñu ngi koy ñaanal, ndax fekk nañ fa bëgg gi, fekk nañ fa taalibe gi, fekk nañ fa yitte ju kawe ji. Yàlla na Yàlla boole ñu jariñ ci sëriñ bi jaar gi mu fi jaar ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall jàmbar ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar.